Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, dellu leen sant, gërëm leen, dellu di rafetlu ànd bi ak programme yu TFM. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. Mu di xibaar yooyu dañu koy doore ak wàllu njàng meek njàngale mi lu ñeel examen baccalauréat yi. Tey jii la bac général bi tàmbali. Lu toll ci 159 887 candidats soobu ci liggéey bi. Ñun nag dañ leen di demal fële nga xam ne moo di ci lycée Sergent Malamine Camara. Foofa lu ëpp 1000 candidat ñooy wut lijaasa baccalauréat. Waaye it xibaar yi ñu ci jot mu bàyyeekoo ci chef de centre bi mooy am na lu mat 30 ak lu teg yoo xam ne ñëwuñu te foofee la ñu waroon a examen. Am na it élève bopp jàpp nañu ko fa muy tricher. Loolu mooy lañ fa nemmeeku. Dañuy ànd ak Abi Faye ci reportage.
Ndiaye Coly, fii moom mooy centre bi mu fas yéene defee bac. Def na épreuve bi di philosophie ba noppi, doog a génn ca salle ba, fas yéene toog ci banc yi, féexlu, xaar beneen épreuve bi mu war a def ci ngoon gi, mooy anglais. Waaye moom mii de mu ne xelam dalul woon bu baax ndax wàccaay gi doonut woon lu yomb.
Stress yokk nit ki jom, volonté, parce que genre tu te dis que yow ak sa morom yëpp yéen fii nekk, donc forcément genre da ngay jàng pour mën a def genre la fi indi en fait. Voilà, c'est ça en gros.
Ñeneen ñi ñuy gis ni ñoom it ay ndongo lañ. Fii lañu nekk def bac. Ba ñu génnee ci philo bi, seen xar kanam yànj na ndax it seen xel dal na. Ñuy yaakaar ni yeneen ja cay topp ci ay matière nii la fas yéene mel ni philosophie bi.
Waaw, épreuve bi tey, waaw, c'est abordable. Sant Yàlla rek, Yàlla na continuer nii rek.
Trois sujets lañ joxoon. Le premier était facile à traiter. Beneen bi commentaire la. Yàlla baax na.
Philo bi ça a été abordable, maanaam jox nañu li ñu jàng, bind nañ loo xamante ni tam jàng nañ ko, te loolu moo compatible ak sujet bi.
Fii lu toll ci 1000 ndongo ñoom ñoo fi fas yéene defee lii di baccalauréat. Tey lañu nemmeeku moo di weesu nañ 30 yoo xam ne teewuñu ci ñett jury yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii. Beneen lañ ci gën a mën a jàpp moo di benn ndongo moom moo def la ñu aaye, maanaam di tricher.
Am benn élève bu ñu jàpp mu tricher ak téléphone portable am ci épreuve philosophie bi. Xam nga nag xale yi moom mënoo comprendre, parce que téléphone portable moom dañ leen wax sax ne bu ko kenn indi. Liñ la tere nag, man dama yaakaar ne bu fekkee amuloo lenn lu nga xamante ni moo laxas suñu ginnaaw, da nga ko war a bàyyi.
Lycée Sergent Malamine Camara, ndongo yi nag sëgg nañ ci jongante gi ngir fas yéene am seen lijaasa universitaire bu njëkk di baccalauréat. Ñoom ñi di dundee yaakaar ne ëllëg dina leen fekk ca université ñu doon ay mag. Waaye fii dañ fi aaye lii di téléphone portable, donte sax am na ci ñoo xam ne dégguñu bi lekk ndigal.
Docteur Abdourahmane Diouf mooy jëwriñ gi ñu dénk wàllu enseignement supérieur, recherche ak innovation. Tey jii ci suba gi solo naw dàllam dem nemmeeku lenn ci centre di xool examen baccalauréat ak na mu fay doxe. Dem na ci ñeenti centre ba muy toll nag ca Kër Massar. La mu gis yeggee na ko suñu ndaw la fa di Yaminata Ba, mu àndoon ci ak Ousmane Balde.
Gis nañ ne xale yi ñëw nañ en masse. Booy xool foo ci dem, parce que 97 wala 90 % ñëw nañ def seen examen. Centre yi nga xam ne moom lañ visité mooy bu Serigne Falilou Mbacké ba nekk Point E, franco arabe, ñëwaat fii fekk fi beneen franco arabe aussi Kër Massar, ñëwaat fii aussi ci lycée bi nga xam ne nii actuellement moom la ñu nekk, zone de recasement, ñëwaat fii. Te fépp fu ñu ci dem ak lycée Limamoulaye, fépp fu ñu ci dem gis nañ ne wax dëgg Yàlla chef de centre yi taxaw nañ, proviseurs yi taxaw nañ, président de jury yi taxaw nañ, surveillant yi taxaw nañ. Te pour le moment laf cat, amuñu benn problème. On espère que dina continuer noonu te du am benn problème. Xam nga bac dafa doon d'habitude examen boo xam ne bu ñu xesee ba tijji ko rek, ñi nga xam ne dañu tardé dañuy xaar beneen at, te donc dañuy perdre une année, dañuy perdre at te at.
Des ba léegi ci examen baccalauréat yooyu ñu xëyee ci réew mi, ci Kees la ñuy dem ànd fa ak Cheikh Anta Diop mën di ñuy leeral ci examen yeeg na mu fa tëddee.
Ni ñu koy defee at mu nekk nag, centre d'examen yi baccalauréat ren ji nag, kilifa yi, gouverneur ànd ak inspection d'académie bu Thiès wër nag ci centre yi. Ñu gis ne ren ji de ni ñu ko tërale benn jafe-jafe amu ci, lépp jaar yoon.
Am nañu 92 ci ay jury, surveillants yi 2792 lañ mobilisé, muy ay enseignants yu ñuy jël pour ñu nekk ay surveillants, pour renforcer véritablement surveillance bi carrément, pour que bu bañ a am benn faille.
Correcteurs yi également, mettre nañ à la disposition de l'office du bac 1664 correcteurs. Donc booy xool, candidats yi ñu am ren ñoo ëpp yi ñu amoon daaw, ndaxte daaw ñu ngi woon ci 26 825, donc ren ñu nekk ci 28 097.
Ñu gis ne ren ji daanaka candidat yu jigéen ñi ñoom ñoo ëpp fuuf góor ñi fii ci Thiès.
Jigéen ñi 16 674 lañu, góor ñi nekk 11 423. Macha Allah, ñu ngi ci sant Yàlla parce que jigéen ñi gën nañu farataal njàng, gën nañ ko farataal. Ñu ngi ci félicité wu ndax effort, ay résultats wu effort la yoo xamante ni beaucoup de programmes ñoo ci contribuer. Li ñuy xëy na dese rek juste mooy que xale yi di gën a sore ci njàng mi.
Ren ji candidat yi nga xamante ne seen gët yi dafa sëgg di ay silmaxa toll nañ ci 25. Ñoom ñi de ñi ngi def seen épreuve yi ci foyer bi nga xamante ne mu ngi ci lycée Malick Sy. Ñoom it condition yu mucc ayib lañ leen teg, waaye ñu gis ne ren jii de liñ fi indi ci ay correcteur ñiy corriger bari nañu ak ay surveillant takk der it bari nañu lool ci centre d'examen yi fii ci diwaanu Thiès.
Ginnaaw Kees, dañuy wutali diwaanu Louga, xooli examen yi ak ni mu tëddee. Ki ñu ci indi leeral mooy Sidi Sarr Dieye, adjoint gouverneur Louga. Ñu teewlu ko ak Cheikh Nofal.
Lu aju ci organisation wu examen yi, benn jafe-jafe nemmeeku wuñ ko ci. Lu aju ci wàllu kaaraange, fépp fu ñu jaar gis nañ ne dispositif bi teew na. Lu aju ci jàngalekat yi nga xam ne ñoom ñooy def surveillance bi également teew nañ, élèves yi tamit teew nañ. Naam, am na yenn nemmeeku yi nga xam ne ñenn ci ñi teew ci délégation bi seetlu nañ ko, waaye nekkul loo xam ne am na gàllankoor bu mu indi ci li aju ci organisation bi. Yenn yi sax, fi ñu ko seetloo, fi ñu ko signalé, fa lañ jël matuwaay yi nga xam ne moom moo ci war pour joyanti ko. Kon mooy profiter ci loolu rek di féliciter bu baax IA. Dem nañ sax ba teg en place benn dispositif de solidarité, ndax dañu seetlu ci yenn centre yi dañu am ay élèves yoo xam ne dañuy jóge ci ay gox yu xaw a sori, duñu mën di ñibbi di ñëwaat. Ba ci biir loolu am ay mécènes yuñ ci àndal, dal leen waajalal li nga xam ne mooy seen restauration, nga xam ne dinañ mën a lekk sur place, mën a noppalu, delluwaat ci centre yi, continuer seen examen. Kon ñu ciy gërëm ñëpp.
Ci diwaanu Kaffrine, li ñu fa wàññi ci candidat yu war a sóobu ci examen baccalauréat yi wala yu sóobu ci examen baccalauréat yi mat nañu 8000 ba bokk ñu jege ko. Seetlu nañu ne jigéen ñi ñoo ci ëppee ci xale yu jigéen ñi. Kii di Abdoulaye Wade muy inspecteur académie bu Kaffrine indi ci leeral. Gis nañu ne ren ji yu ñu naan candidat individuel nemmeekuñu ko ca diwaan ba, ñu ca bari it série littéraire yi la ñu gën a sawar. Ñu teewlu ay kàddu yi leeram moom inspecteur académie bu Kaffrine Ibrahima Wade lay wuyoo. Ndeye Awa Bey ak Mame Góor Wilane ñoo taataan kàddu yi.
Am nañ ko parce que organisation bi jaar na fi mu war a jaar. Waajal bi ci waroon aussi yëpp def nañ ko depuis CDD yi, CRD yi, instruction yi monsieur le gouverneur joxe ak service de l'ordre, sécurité yi, ñëpp, acteurs yëpp. Donc liñ mën a jàpp mooy 3724 candidats la ñu am ñun fii ci académie Kaffrine bi yëpp. Ci 3724 candidats yooyu, jàpp nañu ci ne 2027 yi ay filles lañ. Kon jigéen ñi ba tey ñoo ëpp góor ñi ci examen yi. Liñ ci mën a jàngal rek ci candidats yi mooy ñi nga xam ne ñi ngi ñoo inscrire ci série littéraire yi ba tey ñoo ëpp. Xaw nañu toll 90 %. 10 % ñoo nekk ci série scientifique yi, S2, S3, S1. Mais bu ñu jëlee série S1 par exemple, c'est moins de 1 %. Parce que quatre candidats la ñu am ci académie Kaffrine bi yëpp. Donc loolu am jàngat la war moo ci war ñu xool daal nañ la ñuy fexee ëllëg ba ñuy def série scientifique yi gën a bëri. Nous avons un taux de présence de 97,10 %. Te absent yi aussi, bu ñu ko xoolee bu baax, bëri na ci candidat individuel yu absent. Te fii ci académie Kaffrine ñun 19 % des candidats yi ñu am ay candidats individuels la.
Mbokk yi, loolee moo ne woon xibaar yi ñu leen andiloon ñeel examen baccalauréat yi ren yi. Des na ci dellu siwaat mu gën a yaatoo ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Waxtaane leneen mu di entreprise réew meeg yu bari nekk ci ay jafe-jafe. Loole patronat bi yëkkati kàddu di xam le ne lu aju ci redressement fiscal gi nga xam ne nguur gu yees gi fi nekk mi ngi koy jibal, am na nu muy demee bu ca duggee ñu bari ci réew mi daañu ñàkk seenum xëy.
Xalaatam boobee nag wuute lool ak bu Elimane Diouf mi nga xam ne mooy secrétaire général bu CSA, ak it kii di Biram Yaya Wane ma bokk ci Conseil national des dirigeants d'entreprise du Sénégal. Ñoom li ñu jàpp mooy entreprise bu nekk dafa war a fay lemp, donte sax état bi war na it di waxe ak ñoom neneen, bañ di xuppaate te di leen wax lu dalum xel, boole ci kit gunge leen ba seenub liggéey gën a mën a tege ci yoon. Loolee lépp dañu àndandoo xoolandoo ko ak Pape Fara Ñing ak Alioune Diagne.
Jamono ji ñu tollu, këru liggéeykaay yu bëri fii ci Sénégal danoo xaw a sooxe. Loolu nag mu ngi bëgg a yàgg lool, yemook nag nguur gu bees daal di am ci réew mi, bëgg nag jub, jubal ak jubbanti. Jafe-jafe yi nu mel, ñi nga xam ne ñoo nekk ci secteur bi xaw koo ñaawlu.
Problème nag bi ñu am mooy accompagnement bi secteur privé war a am dëgg dëgg dëgg. État bi, bien que créé na ay institutions yoo xamante ni institutions yooyu tey li secteur privé di xaar ci ñoom defuñu ko, mais état bi dafa am obligation pour accompagner secteur privé.
Jamono ji ñuy toll nag, dañu gis ne Sénégal fi mu nekk nii, effectivement beaucoup entreprise yu bëri gis nañ ne liggéeykat yaa ngi yëngatu di ñaxtu. Loolu mooy vitalité wu démocratie, surtout que ñu nekk ci nguur gu bees gi door a ñëw, yoo xam ne dañu wone ne dañu bëgg ñu jub, jubal, jubbanti. Ci yeneen entreprise aussi gis nañ ne ni administration du travail war a doxalee pour protéger emploi doxalewul noonu. Loolu moo tax nit ñi di yëngatu. Mais loolu yëpp dañ koy mettre dans le cadre de la ci maanaam nguur gu bees gi door a ñëw.
Nguur gu bees bi, ndogal yi mu jël ci wàllu redressement fiscal bi ak fay lempo yeeg yeneen yu nu mel ci entreprise yi, loolu nag nee na jàpp nañ ba moytul dina tax ñu supprimer ay emploi.
Loo luñ ci gis ci wàllu ragal, yaakaar nañ ne warul yem rek ci dañ ne dañuy fay fiscalité moo tax entreprise di tëj mbaa muy dàq ay liggéeykatam. Loolu moom ñun en tant que syndicat mënuñu ci d'accord. Ñi war a fay impôt ñu fay impôt, mais ci cadre mu nekk une analyse économique, maanaam ñu saytu entreprise bi ba xam lan moo tax mu am ay arriérés par exemple ci fiscalité. Est-ce que ci wàllu fiscalité bi ñu war a fay rek la ou dafa amoon ay exonération comme.
Bu ñu gisee entreprise yu ci bëri ay jafe-jafe ci wàllu koppar la ñu am, kon nag faaw nguur gi am politique bu yees ngir nag mën a sauver ay emploi.
Hiérarchisation des priorités, wax tey xaalis. Nga xam ne Yàlla may na leen xam-xam, xam nañ lan mooy secteur privé.
Njaatige yi artooti nañu ci situation yu entreprise yu Sénégal. Nee na nguur gi bu dee continuer ci lancé bi nga xam ne moom la jël, soo moytul secteur privé yi ñu bëri ci ay liggéeykat dinañ leen bàyyi ci jamono ji nga xam ne ndaw ñu bëri ñu ngi wër li di liggéey.
Papa Fara Ñing, dañuy des ci ponk boobu ba léegi ak i leeral yu bàyyeekoo ci docteur Babacar Gaye, économiste la. Mi ngi alerté jëm ci fiscalité. Ci gis-gisam daal, am na noo xam ne bu ñu ko doxalee, li muy yàq moo ëpp li muy defar. Chérif Dia moo taataan ay kàddu.
Fiscalité boobu la ñuy taxaw naam, lu am solo la, parce que dëkk su bëggee dox foog fiscalité bi dox. Comme nu ñu am l'habitude di ko wax que ne dëkk su bëggee développer foog recette fiscale yi yokk que recette douanière yi mën a wàcc carrément. Loolu mooy wane ni dëkk bi moo ngi dox. Mais nag dafa am loo xamante ni foog ñu taxaw ci, mooy trop de fiscalité dafa am ay impact yoo xam ne da koy jouer ci ay entreprise. Xam nga entreprise booy xool nu muy gën a fonctionner mooy nu muy mën a def ba mën a augmenter la croissance. Entreprise bi nag, productivité am su wàññeekoo, day impacter directement ses capacités à innover, day impacter aussi sa capacité à recruter. Donc du coup entreprise bi dootu amati force boo xamante ni dina mën a recruter davantage personnel. Donc bu recruter wul nag, ñi koy gën a sentir mooy doomu réew mi. Doomu réew mi ñooy yëg ni tey jii liggéey amatul ci dëkk bi. Lu ko waral mooy entreprise bi amatul capacité, marge de manœuvre boo xam dina ko permettre mu mën a dem recruter. Di inviter nos autorités ñu jéem suñu mënee lever un peu le pied par rapport à la pression yi nga xamante yenn entreprise ñoo ngi koy subir ci fiscalité, parce que sinon bu yàggee seen dina wàññi même seen capacité à compétir à l'international.
Wutali diwaanu Kolda, waxtaane njëg yi ak wàññi yi nga xam ne moom lañu ci santaane. Njëg yu yees yi du ca nekk lañ koy jaayee, xam nañ ko léegi. Service régional commerce bu Kolda fas yéene def kemtalay kattanam ngir njëg yi ñu santaane ci marché bi, jaaykat yi jëfe ko. Abdoulaye Diallo la ñuy fekki ca Kolda.
De De la consommation bu Kolda moo fi amal ndaje ngir waxtaane wàllu njëg yu bees yi ajowoo wàññi gi ñu wàññi prix yi. Alioune Seck mi jiite service régional commerce bu Kolda moo si indi ay leeral la.
Ceeb bi mi ngi jar léegi 85, mooy 425 si kilo bi, mais mooy ceeb ordinaire bu sew bi. Boobu la prix bi concerné, laalul riz parfumé, bokk si. Buñ ko xoolee ci diwlin, mooy diwlin bi nga xamante ne huile de palme raffinée, mooy natt bi ñuy jaay si bidon 20 litres yi. Boobu njëg bi ñu ngi ko fixé à 1025 francs, 1025 francs. Boo xoolee suukar si, prix bi ñu ngi ko fixé ci 625, 625 mooy 125. Ma rappelé leen aussi na njëg yooyu yëpp, njëg yi ma leen wax nii.
Waa boulangerie ak boutiquier yi ñoom it rafetlu nañu wàññi gi ñu wàññi njëg yi.
Waxtaan wax dëgg ne Yàlla, xanaa kontaan rek lañ ci am. Tase ak autorité région bi yëpp, ñu waxtaan ci lu jëm ci wàññi dund population bi. Loolu lu ñu neex la ke waxtaan nañ, jiboo nañ ci nag.
Comme niñ ko waxee, comme nguur gi dafa woote citoyen sénégalais yi pour ñu oyofal dund, pour ñu yombal nit ñi seen dund, boulanger yi mënuñoo bañ a wuyu. Donc am na ay manque à gagner, mais loolee mbir la ba nga xamante ni vraiment ñun tamit consentir nañ effort boobu noonu, def nañ sacrifice yooyu pour mun a accompagner nguur gi ci voilà mesures yi nga xam ne yooyu la jël. Donte y a un manque à gagner, mais quand même voilà, diisoo nañ, waxtaan nañ, juboo nañ wax.
Naka noonu ci jaaykatu farine ak yi ni mel, ñoom it tàmbali nañu wàññi seeni njëg laata ñuy amal ndaje bi, ci kaddu Yankhoba Gueye mi leen fi toogal.
Donc ñu gis ni waxtaan bi daanaka déggoo am na ci, ndax am nañu consensus ci facteurs yëpp, par rapport ak prix yi, par rapport aussi ak poids yi. Donc ci loolu, ñun ñi nga xamante ne ñun ci wàllu meññee yi, li ñu concerné mooy wàllu farine bi. Donc diminution de prix, ñun amuñ ci problème donc.
Waaye boulanger yi ñooy soññ waay nguur gi ndax ñu dimbali leen ngir lakkkat mburu tappalappa yi topp li yoon digle ci wàllu liggéey mburu.
Wutali diwaanu Touba, waxtaane wàllu wér-gu-yaram ñi nga xamante ne ji dañoo amee feebaru roño, soxla taxawu ci wàllu dialyse. Moo waral kon camp de chirurgie artério-veineuse bi nga xam ne amaloon nañ ko ca Touba, mu di yéene nu ñu leen di taxawoo ba seenum paj gën a jëm ca kanam. Lii mooy bëgg-bëgg bi, mooy taxaw gi. Fàttali ne ministère de la Santé lu jege 100 intervention ci wele wàll jot nañu ko def, lëkkaloo ko nag ak i partenaire. Ñu wutali Touba, fekki fa Pape Balla Gueye ak Talla Samb.
Jafe-jafe ngir daal di mën a toppatoo bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo am feebaru roño gi te ñuy def dialyse, mu doon loo xamante ne ministère de la Santé jamono ji mu ngi ci yoon ngir daal ci indi ay soppite. Njiital division lutte contre les maladies non transmissibles di docteur Malick Anne ci ministère de la Santé muy xamle ne loolee lépp ngir mu daal di yomb, faw ñu daal di amal ay fistule artério-veineuse.
Te ñoom ñëpp bu ñu demee Dakar, ñoom ñëpp mënuñu opérer même temps, parce que am na yeneen activité chirurgicale yoo xam te ne mu ngi am à Fann. Donc ñu gis ne kon war nañu dem ñu fekki maladie, fekk leen ba nga xam te ne ñoom du ñu doog du ñu def seen voyage boobu, fekk leen aussi ngir mën a ñaax former waale personnel local bi nga xam te ne bu professeur demee, ñoom dañu mën a commencer appliquer loolu. Ñu daal di ut ay partenaires, notamment l'agence de la couverture santé universelle, aussi la fondation Bank of Africa bu ñu accompagner ci mission bi pour mën a ñu fekk ci malade yi def loolu. Ñu commencé ko nag ci ay fan yu weesu, ñu commencé ko ak santé ñu nekk, ñu def Kaffrine, def Fatick, def Kaolack, def la région de Diourbel. Ñu ngi actuellement 100 patients qui ont été pris en charge ci sortie bii nii.
Mu doon mbirum xarañteef goo xamante ne faw ñu daal di amal opération, waaye itam yombalal ñi nga xamante ne ñooy amal dialyse mbir yi lee, suñu sukkandikoo ci professeur Magaye Gaye, chirurgien vasculaire ci hôpital Fann ak Abbas Ndao.
Donc fistule dafa tax dialyse bi gën a set, mais tey tax aussi malade bi gën a am dundin bu gën a mucc ayib. Waaw, day tax du am infection.
Lël ngir daal di amal ay fistule artério-veineuse ñu daal di koy amal ci hôpital Ndaamaatu bu Touba, mu doon nag mbégte ci docteur Amadou Sow mi nga xam ne mooy néphrologue bi nekk foofee. Mu jàpp ne loolee dina gën a yombal ngir ñu daal di mën a toppatoo ñi nga xam ne dañoo am feebaru roño gile ci diwaanu Touba, diwaan gi nga xamante ne sax jamono ji am na lu tolloog 100 ci intervention yoo xam ne amal nañu ko ci lim goo xamante ne gu takku la. Waaye itam daañu def ba nga xamante ne lépp lu jëm ci transfert de compétence daañu ko amal ngir fexe ñii fii des ñu daal di mën a wóyal liggéey bi gannaaw camp chirurgie gratuit bu fistule artério-veineuse gile.
Rajo Télévision Sénégal di RTS, liggéeykat ya fa nekk, am na ñenn ci ñoom ñu amal tey jii ab toogaanu ñaxtu. Toogaanu ñaxtu bi li ko waral mooy wane seenu ñàkk ànd Ci dogal yoo xam ne njiit lu bees ya fa di Pape Alé Niang jël na ko, décision yi bokk ci ni ñu ko gisee day xutti seen àq ak seen yelleef lu ñu yàgg xeex ba teg ci loxo, ñu bëgg leen ko xañ, ñu ne loolee du ñu ko nangu. Moo waraloon tey jii ñu amal ab toogaanu ñaxtu. Représentant personnel bi xam leen ne danañu saisir tribunal du travail ngir ñaawlu la ko jiite kër ga di Pape Alé Niang di def ca kër ga. Mama Moussa Niang mooy coordonnateur bu délégué personnel bi, ñu déglu ko ci kàddu leeral yi mu dénk Modou Diop ak Modou Fall.
Ñu def ñaari jéego ci wàllu xeex boobu, ci maanaam recours yi nga xam ni bëgg nañ ko def. Bu njëkk bi mooy dinañu saisir la direction du travail ci requête boo xam ni yoon moo leen may droit ñoom en tant que travailleur bu amee yu mel nii, parce que moom moo ubbi conflit bi, du liggéeykat yi ñoo ubbi conflit bi, parce que moom moo violé le droit du travail, maanaam moo bëgg a jël seen accord d'établissement remettre ko en cause. Suspension amul, suppression amul, yoon nanguwul loolu. Yoon daf ni da ngeen toog ngeen waxtaan ba trouver solution, lu mu jafeñ-jafeñ ak lu mu xat-xat ak lu mu metti metti, mais na liggéeykat yi ak direction bi toog, ñu bokk toog waxtaan, ñàkkul ni dinañu mën a trouver solution. Loolu yoon loolu la santaane. Ñun ñi tamit ñu nekk ay acteurs de dialogue social. Bu loolu weesoo, d'ici demain dinañu saisir les juridictions compétentes, maanaam dinañu introduire benn recours au niveau du tribunal du travail en référé social, référé d'urgence, heure par heure, parce que loolu violation droit du travail, surtout loo xam ni amul contestation boo xam ni sérieuse en matière de paiement de salaire, parce que salaire tamit dañu wax à un caractère alimentaire.
Donc defuk jooy ndigu ndaw kooku ngeen doon dégg du Mama Moussa Niang, waaye mi ngi wuyoo ci turu Pape Ibrahima Diallo, mooy chargé de revendication ci délégué collège délégué yu RTS yi. Kilifteefu RTS di direction bu RTS ci njiital kilifa gi di Pape Alé Niang génne ab communiqué boo xam ne moom ngeen di seen noonu, mu ciy leeral li xew ca kër ga, la ko indi ak taxawaay bi nga xam ne def nañ ko. Jombul rédaction Télévision Futurs Médias dana leen ko jàngal. Waxtaane leen ci xibaar yi muy syndicat autonome travailleur aéronautique bu civil, nee nañu fas nañu yéene kon soobu ci defante yëngu-yëngal. Am na préavis grève boo xam ne jot nañu ko déposé tey jile. Seen bëgg-bëgg daal nee nañu mooy ñu taxaw ci seeni tawat. Nee nañu it jëwriñ gi ñu dénk wàllu infrastructure transport terrestre ak aérien di El Malick Ndiaye ak it directeur général bu aéroport ay AIBD di Cheikh Bamba Dièye, li ñu toog waxuñu leen, yëgaluñu, maanaam seeni ñaxtoo ci xultu dégguñu leen ci loolu, bokk na ci li leen metti. Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Guèye la ñuy àndal ci ay leeral yu gën a yaatu.
Intersyndical ñu ngi prêt pour génn parce que déggootuñu ak booy xool ak ministre bi.
Synatrac di kuréel gi ëmb ñiy liggéey ci wàllum aéronautique civile ne dinañu teg ci table bi ab préavis de grève.
ASECNA, 2AS, ANACIM, LAS, les représentants des travailleurs, AIBD, partout dinañ déposer préavis de grève teg ko ci kaw table bi. Soxlaw ñu wax ak ma sàmm ak ma dem, dañu bëgg que le président Diomaye mu dajee vraiment nitu aviation yi.
Ñu ne li ko waral mooy seenu liggéey bi dafa bëri ay jafe-jafe yoo xamante ne Mamadou Diop mu ñu koy limal benn par benn.
Fan yee passé 2AS gis nga tout le temps ñu taf leen yëngal, ministre ba jaar fa recevoir kii, salaire yi nu am baaxul. Top management bii nga xamante ni moom la président Diomaye indi, secteur bi sentir gu ñu leen. Entreprise de LAS bii nga xamante ni oto yi mu amee location la. Flyco yi dañ leen loué, c'est-à-dire LAS moom état bi da ciy jóg muy suma ak libab dootuñu yor gestion aéroport.
Ci loolu mu dolleeku ci nguur gi la nga xamante ne ba tey ñoom xamuñu fu mu jëm, waa Synatrac di ko naqarlu.
Te état bi ba léegi nii ñu ne indeegum xamaguñu sax fu ñu jëm, amaguñu feuille de route, gisaguñu dara. Et secteur baa ngi toj. Soo demee ni actuellement ni ANACIM actuellement amuñu fu nu nekk, bâtiment ba donc dafa war a daanu, que ça soit le ministre El Malick Ndiaye ou Bamba Dièye pratiquement, mais c'est-à-dire nanu wax fan nanu war a jëm, fan la état bi jëm ak secteur bi ci réforme yi.
Syndicaliste yi la nga xamante ne dañoo yàkkamtee gis ñu amal leen saafara ci seen jafe-jafe yi le ne dañ ciy woo njiitub réew bi Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Ci programme vraiment président Diomaye lañu dégg que ni am na ay assises yoo xamante ni donc dañ ko proposé. Waaw, kon am nga ay assises, mais joxeel date, damay def ay assises, damay def ay réformes, ñun ànd nañ ci. Da nga bëgg jàpp ak xaalis bi bu doon génn, kaay ñu wan la yoon wi, jarul yónni ay enquêteurs rek ñoom.
Sud FM seen rajo def na ñetti fanweeri at ci ren ba ngeen dee dégg bàkk booba. Ci gàttal, rajo privé bi di Sud FM am na 30 at ba mu sosoo ak léegi. Tey ji démb kon ci altine ji, benn fan ci weeru sulet, ci Lañ doon màggal anniversaire bi, mu di anniversaire boobu it képp ku mës a jaar Sud FM baa ñu bari ñu fa mës a jaar doon fa liggéey baa ñu fa dee collaborer, teg nañu fa seen tànk, dundaat fa mbégte, fàttali ko fa yu bari yu ñu fa jotoon a dund. Mu doonoon ci teewaayu Fatou Bintou Konté ak Yaya Diallo.
Ni 1er juillet, rajo Sud FM am na lu ñuy wax 30 ans, première radio privée du Sénégal. Moom Sud FM nag tey dafa fas yéene woon nag njukkal ñi nga xam ne moo di ancien journaliste ak collaborateurs yi nga xam ne ñoom la jot a liggéeyal ba nu sampee rajo bi boobu ba léegi, te nga xam ne nag ci ab famille Sud FM la nu bokk.
30 at yi nga xamante ne Sud FM am na ko, 30 at nag, c'est plus d'un quart de siècle. Te loolu bu amee dafay jot nag ñu am kóllëre, fàttaliku ñi nga xamante ne ñoom la ñu tuppee les pionniers, te ki nekk ci kaw muy suñu président Babacar Touré, te ñëpp xam liggéey bi nga xamante ne def na ko. Amal nañ ko njukkeel, Sénégal amal na ko njukkeel, Afrique amal na ko njukkeel, ndax liggéey bi nga xamante ne def na ko. Liggéey bi nag buñ koy def mooy ab famille la, famille boo xamante ne dafa am esprit buñ ko wan. Esprit bi boobu nag moom lay fu mu dem wane ko. Liggéey boobu nga xamante ne moom lay def mooy le sens de l'organisation.
At ñuy joxe information boo xam ne ci dëggu ak ci lu leer lañ ko teg, mu di information juste et vrai. Loolu nag moom la ñu xamee rajo bi nga xam ne moom moo di Sud FM.
Wax ne Sud na nekk lam nekkoon 1994 bi léegi, 93 lay wax sax. Il faut mu am lu changé ci moom. Changement boobu nangul nañu ko, mais dafay fekk mu dëppoo li nga xam ne mooy charte yi nga xam ne ci lañ war a wéeru pour def journalisme, ci lañ war a wéeru pour def information, ci lañ war a wéeru pour di doxal rajo. Ak lu mbir mi avancé ak lu xew, am na loo xam ne Sénégal dañ ko bokk mu sacré, unité nationale.
Ndaxte dellu gannaaw, ndax li ñuy wax digitalisation moom rajo Sud FM jamono ji nag daf ci dugg xuus ci bu baax a baax, ba tax ni ay plateforme digitale yu bari jamono ji ma ngi ko yor.
Rawatina ci wàllu digital bi, mu bëggoon également ñu liggéey ci bu baax a baax ngir gën a asseoir sunu présence ci application yeeg plateforme digitale yi. Loolu liggéey nañ ci liggéey bu am solo et ñu ngi am yaakaar ne sénégalais yi gis nañ effort yi ñu def yëpp pour mën Sud FM mi nga xam ne référence la de nature, ñu mën aussi gis présence am ci plateforme digitale yi.
Inauguré ko woon kii nga xam ne moom moo di président Abdou Diouf, moom moo ko amaloon. Rajo du groupe Sud Communication nag jamono ji mi ngi contribuer bu baax ci li nga xam ne moom la ñuy wax la démocratie et l'épanouissement de la liberté d'expression fii ci Sénégal.
Fatou Bintou Konté di leen ndokkale bu baax a baax ñooñu suñu naataango yu Sud FM yooyu. Gërëm leen, sant leen ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi. 20h di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.